Kaw tribune bi dafa nongu jàkkaarloo Serigne Gueye Diop mii. Li waa tapote di wax ay bal. Ñoom nag bu ñu jàkkaarloo moom taalal ka live bi, nee nañ ko ñun 1000 volontaires yi nga xam ne ñun ngeen tànnoon ngir ñu nekk solution njëkk yi. Tey ji nag ñooy jàngoro bi.
Oui.
De solution à jàngoro. Saafara gu jur jàngoro. Njur jeeg jëloon ngir ñu saafara njëg yi. Waaye ñun ñooy seen jàngoro tey jii. Ndax nag nee na ñoom 1000 volontaires yii mer nañ ba fut. La ko waral li leen njëkk a metti mooy seen image bi nga xam ne dañu ko utiliser.
Massa.
Nee nañ ci màggal gi. Ministre bi utiliser que ne ñoom ñoo ngi ci terrain bi. Alors que France tous dara am du samay kàddu ñoo ko waxal seen bopp. Nee nañu lii nag wax fa dëgg na ci ilimaanu jëriñ ji wax Ousmane Sonko borom jub jubal jubbanti. Lii lu ñu war a jubbanti la. Ndax duñu ko nangu. Le Peuple quotidien daal na ciy dikkaat.
Mame, yaa ngi fàttali ko fan yee passé.
Maanaam.
Naan salaire dafa yéeg.
Waaw.
Ma ne la volontaire yi waruñ ci bokk. Parce que ci diggante bi pour mu am mise en solde dafay jafe. Donc kon salaire yooyu yéeg, bu fekkente ne volontaire yi am jafe-jafe salaire yooyu yéeg, nañu wax fu mu jugee.
Waaw, nañ ñu wax loolu tamit. Wax nañ ñu wax.
Nañu wax fu mu jugee.
Loolu tam nañ ñu wax. Te puis ñii ngeen fay 100 000 ba pare di citer xas lëf, da nga leen di exposé. Volontaire boo bàyyi si mbedd mi, jaaykat ba mën na ko corrompre. Da nga leen di exposé. Am na si secteur yoo xam ne boo ci nekkee dañ la war a mettre à l'aise. Wax donte nag réew mi nekk fi à l'aise dana jafe, comme ñoom nee nañu réew mi dafa nekk quatrième sous-sol. Ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Le Peuple quotidien ne volontaires yi ñooy wax ba tey de. Recrutement 1000 volontaires, salaire impayé. La leen metti nag moo ngi nii. Nee nañu gannaaw nag ba ñu leen tànnee, sélectionné leen, recruter leen, signé leen ay contrat du 1er au 15 juillet. Waaye nee nañ ñu waroon démarrer li nga xam ne mooy formation bi le 17 juillet. Ba fii France daal di xëddeen. Nii la ñu toogee, bàyyiwuñu leen, dàquñu leen, fayuñu leen. Te nii leen lañ mënta wéy, dem ñu cëng, demuñu fan.
Ngaay.
Très bien. Ko ñoo ngi ci diggante bi.
Ñu ci diggante bi.
Boo demul cëng, demoo ngaay, fan ngay ban quartier, ban gox ngay nekk ci diggante bi?
Ba Cëng de capitale Jolof la woon.
Te demoo ngaay.
Waaw, demoo tam ngaay.
Kon ña ngay jaabante.
Diggante Jolof ak kii rek.
Ba nekkuñu àllum kaañ.
Ak Kayoor rek.
Xam naa rek.
Non.
Ba tolluñu àllum Egguñu kaañ.
eggaguñu kaañ, eggaguñu kaañ. Eggaguñu kaañ.
Dama ragal nañu yegg kaañ.
Egguñu kaañ.
Àllum kaañ.
Xëy na ñu ngi ñàmbur.
Lii moo ma jaaxal. Nee nañ màggal gii nag ak seen image yi ñuy utiliser, baalu ñu leen ko de. Lii moom riba la, saako deret li xale yi di wax. Parce que image dafa seer. Yacine mii xam na li si image, jël nañ marque bu rëy, jël na image am. Da koo fay loo xam ne ni Yacine ba léegi soxlawul xaalis.
Astafirullah.
Man mi sax bi ñu jëlee sama image moom, marque bu mag jël na sama image, waaye damaa nappaaje.
Kon je viens de comprendre beaucoup de choses donc. Li moo tax Yacine yëgul plan de redressement bi.
Yëgu ko. Arrière bi ci kër gi nii. Yacine yëgu ko.
Yëgu ko.
Kon de sant naa Yàlla ba man yaakaaruma ci salaire bi. Ah.
Fakir wala.
Ma ne sant naa Yàlla. Kon ba yaakaaruma ci salaire bi. Damay xëy si parce que damaa bëgg liggéey.
Très bien, te da ngaa bëgg Sénégal.
Te damaa bëgg.
Oui.
Te damaa bëgg daal.
Bénévolat la.
Yacine dama ko bëgg.
Li ma doon waaj a wax, est-ce que xam nga ko?
Da ngaa bëgg.
Déedéet, ko dama leen bëgg rek.
Yàlla baax na. Volontaire yi daal en tout cas nee nañu ñu ngi nii volontaire nañu taxaw de, seen koppar la ñu bëgg nag. Waaw, fu mu nekk nii takku nañu taxaw seen koppar, waaye da dégg naa ne nañ envoyé nañ leen 100 000 yu manqué lëf. Ay liggéeykat yu nekk ci ay jafe-jafe moo di ña nekk fan ana l'enquête ca hôtel Radisson bi jam ñaajo. Volontaire yi ay liggéeykat lañu, waaye ñii tamit ay liggéeykat lañu nekk ci ay jafe-jafe. Démb ay morsoy xonq la ñu takk, daanaka gàllankoor nañu sax sunu gaynde yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk seen ndékki bi.
Mais itam Radisson fa mu nekkee foofu, est-ce que mi ngi dox? Looluy wax ji nag.
Waaye ay liggéeykat
Ndax ña ngay gis client.
Ñoom am nañ explication bu ñu joxe de.
Bana.
Teguñu ko fenn nag. Licenciement dafa aw ci yoon. CDI mënoo koo dàq. Wala dafa am nooy jaar.
Mais hôtel yi sax benn doxu ci réew mi doxul.
Booboo ci gën a ñàkk dox nag fa mu nekkee.
Waaw, ñoo ngi ci quatrième sous-sol.
Restauration hôtellerie dafa wàcc.
Doxatul.
Doxul, waaye démb dégg naa
Depuis jamonoy Covid ba nii nag.
Démb dégg naa koo xam ne nee na lanceur d'alerte la. Am na ko fi waxaale këru 500 millions. Ci réew mi doxul.
Waaw, dégg naa ko, mais déet, yooyu tam war nañ ci wax de.
Loolu bu dee dëgg la duñ ci wax ci réew mi doxul.
War nañ ci wax, war nañ ci wax.
Ah tamit nag. Wala dafa dox si ñeneen ñi.
Lonase Lonase bu Toussaint Manga, il faut ñu wax ci.
di raal ci ña Toussaint Manga moom dégg naa mi ngi siège éjectable.
Waaw, il faut ñu wax ci.
Soo moytu dañu koy dàq ndax la.
Non, affaire dàq bi sax eggu ci, mais ni ñuy gérer yoree LONASE, il faut ñu xam ko.
Convention yi.
Lat Diop, instant bi Lat Diop mi ngi ci prison bi sa waay.
Waaw.
Te affaire Lat Diop waxuñ ci dara lu leer.
Waxuñu ci loolu.
Fi ñu commencé Ana Mohamed Dieng?
Ana Mohamed Dieng ma ko tuumaal?
Non, xoolal injustice boobu kaaw Lat Diop.
Ana Mohamed Dieng ma ko tuumaal?
Mbaye.
Waa jaa ngay xataraay du jéem a setal boppam de, mais li ci kanam raw li.
Mais nag mais mbirum bu fekkee convention bi la, xaw ma nag, waxuma mbirum Toussaint Manga ci leneen. Mais dama ne bu dee convention la, moo groupe Futurs Médias la mu def, gis nga nit am na ci yoo xamante ne nii ay mbamb bu mu tax.
Non, ma convention moom waxuma ci quoi, loolu.
ngay nekk fii nii. Waaw, parce que 100 millions mais nga dem dagg, nga dem dagg, nga dem dagg, nga dem dagg contrat bi.
Mais yenn aspect yenn aspect.
Pour lan? Parce que ñi ñee ngi kaas te ñëpp xam nañ ne LONASE la muy doxee mooy ay publicité.
Mais buñ ko daggee dafa am luñ la war a fay sax.
Mais dama ne LONASE sax publicité lay doxee Parce que kër ga moo mel noonu.
Publicité lay doxee.
Mais ay ñenn ñoo xam ne tekkiwuñu dara sa waay di xataraayu tax na ngay
Di xataraayu ci
Non, waxee wuñu fa foofu moom, waxee wuñu fa. Convention boobu moom waxuñ ko.
Liggéeykat yi nee nañu seen licenciement bii daal.
Waaw.
Nga ne lan yow? Cuq rek.
Waaw, baax na.
Na cuq rek.
Taalibe Cheikh.
Toussaint Manga formation Ablaye Wade la, moom xam na liy njëriñ ak liy doxal boîte. Moom au moins mi ngi doxal, mais ñi fi nekk doxaloo leen, dagg ay convention, tojoo leen fenn, di sonal nit ñi.
57.
Dogot dogotee.
Ci loo xam ne entreprise de presse la
Ani Omar dogot dogotee.
Laaj naa la ko.
Ay ñoo xam ne fii nañ la daan topp di la woo, dimbali ma sa waay, ngeen kii lu xew nga yónnee communiqué. Yow yaay taxaw fii di dénoncer loolu naan presse yi nga xam ne jàppale wuñ nguur gi waruñu leen jox contrat convention. Nga foog ne loolu dëgg la.
L'enquête yéen kaay neen liggéeykat yi nekk ci hôtel Radisson bee ñu leen di waaj a dàq démb, ñu takk seen i morceau yu xonq, daanaka perturbé ñun sax forum bi nga xam ne moom moo fooroon a am, jot nañu ko perturbé. Damboo jóg ne kon day def médiation, ñu nekk demal nga toog, waxu ñoox yow, bàyyi laayam laayam gi bokkoo. Ministre du tourisme bi daal moo jóg, bu dul woon moom làmbaay ñaaw. Yéene kaay bi di la Point Actu nee na moom Air Sénégal ñaaw na ba noppi, te soo moytu na dafay gën a ñaaw.
Non, déedéet, da nga naan Air Sénégal nërmeelu na. Loolu moom mooy dëgg bi.
C'est dommage, c'est triste.
Ndax nee nañu ay retard, absence de communication, passagers yu ñuy bloqué, amul benn explication. Bi ci mujj 10 heures la ñu toog di xaar. Te nag sa avion ba amoon na néew de.
Waaye yow laajal suñu avion bi nekk Mauritanie, lan moo ko fi téye?
Lu ko fa téye? Yéen sunu avion bi, lu ko fa téye?
Ba pare am yi ñett yoo xam te ni ci contentieux nañ nekk, looloo tax dawatuñu encore.
Taalibe Cheikh nee na la moo téye sunu avion bi.
C'est dommage.
Mi ngi tentative lan, loolu dinaa ci ñëw après. Le Point Info nee na démb lañ doon jëmmal 90 ans Abdou Diouf. Daanaka nag république bi yëpp wane na seen bopp. Walf Quotidien sax foofu la génne, nee na la république célèbre Abdou Diouf. Mi ngi nii ci yéenekaay bi. Jamono joojee nag sa Grand Théâtre ñu ngi doon célébrer moom Ousmane Sonko projet bi nga xam ne dafa bëgg maanaam soppi Dakaaru Njaay, raxas ko ba mu set, lépp lu nga xam ne nii da koy tilimal.
Kon Dakar sera comme Paris finalement.
L'an 2000 la ñu waxoon ba 2000 la.
Mais au moins.
Dakar sera comme Paris ba du yenn mbedd Paris yi may gis ci réseau yi.
Mooy ñëw nekk Dakar fii nag normal.
Yenn mbedd yooyu dañu Sénégal si sax moo ko tane.
Déedéet, waxuma mbedd yooyu de.
Champs-Élysées la.
Man Champs-Élysées laa wax.
La plus belle avenue au monde.
Moom mooy
Loolu moom dëgg la.
Les Champs-Élysées. Les Champs-Élysées.
Les Champs-Élysées.
Les Champs-Élysées.
Man ma wax loolu.
Champs.
Champs.
Élysées.
Élysées.
Ñu def liaison.
Champs-Élysées.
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 Waa.
Mel ni ko yor élève de. En relief nee na Dakar Métropole 2050 la ñu ko tuddee. Sonko lancé na ko. Yéenekaay bi daal si dikk la Dakar. Waa yéenekaay nee na nag Serigne Babacar Sy Mansour moom mooy sentinelle de la justice et de la vérité. Kii nga xam ne mooy bàyyi Serigne Assane Seck, xalif bu Thiénaba, moom ci boppam mooy le bâtisseur. Ñu ngi nii, yéenekaay bi nee na sunu xalif yaa ngi ci. Démb ci boppam lañ doon amal tëj te burda bi foofee nga xam ne moom moo di sa Tivaouane. Dakar Direct News daal dina si ñëw, c'est sept xalif de Maodo daal dina ciy dikk, tàmbali ko ci maam Babacar ba fi ñu toll nii. Yéenekaay bi daal dina ci dikkan. Le Rewmi Quotidien nee na Dakar Métropole 2005 lancé nañu ko niki démb. Ayca, dafa mel ni jeex na de. Ana Odia?
Jëlal Odia, mi ngi noonu si digg bi.
Odia, lu mu andi nii? Lii moom waa suma assistance la wala? Très bien. C'est une opération chirurgicale qui arrive comme lettre à la poste. Mooy 15 mesures yu ñu jël ngir mën a relancer waat kër gi di poste, bureau de poste, plus de 100 milliards de pertes. Daanaka kër gi booy wax kër gu nërmeelu moom, poste moom waxuma la wax nërmeelu waaye.
Poste rek mënoon na di yónnee gone yi seen xaalis yooyu.
Waaw, mi ngi
100 millions.
Waaw, pour suqali ko, c'est vrai.
100 millions.
Waaye nag poste bi nga xam ne ñu fa dugal seen xaalis sama tuñ si jot, collectif la ñu taxawal, ñoom tuddee seen bopp des victimes.
Waaye moom it dafa fay rek, poste fay rek.
Léegi boo si dugalee 100 000 yi nga xam ne ñu ngi siy teq ay Ay téeméer.
Wallaay. Wallaay, relancer poste du dara. Patrimoine am boo ko boolee la mu yor ak tey jii nii potentialité yu poste nu ñu ko mën a dëppaleeg jamono, mais pour mu dox yomb na sax.
Ne kon manque de vision la rek.
Ah, xarañte nag mooy def loolu de.
Waaw, yooyu.
Siré Dia comme voté législative, Siré Dia poste.